Salaamaaleykum wa rahmatullah, jamaatul islah, maa ngi leen di nuyu. Cheikh Ibrahim Diouf, maa ngi lay nuyu di la ziar, yow mi ma fekk ci bunt bi ak sekkeen boobu, xam naa ne dafa jóg ci bool bi moo tax. Waaw, macha Allah, mbare pare naa de, pare naa de. Léegi Cheikh Hamza, yow laay déglu incha allahu taala.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, jamaat lil islaahi bayna naas, ñu ngi leen ziar waa di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Comme démb rek géyeen bi amoon ngant ndax lekk rek, macha Allah. Xam naa Cheikh Ibrahima Ndiaye tamit gis nañ ko noonu. Kon dugaloon na dèjà audio yi moom, kon na Serigne Mohamed déglu rek, après moom lu mu si dolli war rek di ngeen mu dugg incha Allah, ndax dèjà moom xaqiqatu tasawuf la doon waxtaane fil mansuuri islami, mooy mawdu central bi, point yi yëpp mu ngi noonu. Kon Serigne Ibrahim, ñëwal nga ànd ak sa gan ngeen continuer. Première série de questions yi jàll na incha Allah. Géyeen bi boo ko dégloo rek da nga mën a wàcc incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jamaatul islah, maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara, macha allahu taala. Xam naa di ñëw mubasharatan rek ci thème bi mu mel la su'aalul awwal mooy mal farq bayna shariati wal xaqiqati. Al farq bayna shariati wal xaqiqati, xam naa ne ci tënk dañuy dellu rek ci misaal bi gën a gaaw a dégg bala ñoo dugg ci faram fànc yi. Sharia mooy xaqiqa, xaqiqa mooy sharia. Mu ngi mel ni mu ngoog biir néeg ak biti néeg. Li ngay gis ci kaw man ci teg sa bët, wala nga di ko dégg, wala nga di ko làmbu daj ko, kooku lañuy tuddee a sharia. Waaye li ci biir néeg bi nag moom la ñuy tuddee xaqiqa. Nga xam ne buñ naan sharia mooy xaqiqa, xaqiqa mooy sharia, néeg bu amee il faut mu am loo xam ne liñ koy tuddee biti néeg bi, am loo xam ne moom la ñuy tuddee biir néeg bi, mënoo leen teqale. Waaye niki itam encore mbubb, yére pour nga sol ko, il faut danga ko defarel biir yére bi ak biti yére bi. Boo jàkkarloog nit ki, li ngay gis ca moom kaw yére bi, loolu la ñuy tuddee a sharia. Waaye la nga xam ne mooy biir yére ba, moom la ñuy tuddee masalan xaqiqa. Fii ak demoo ba mën a teqale diggante biti mbubbu ak biir mbubbu, da ngay gis ne kon kenn mënul teqale diggante sharia ak xaqiqa. Fii ak néeg mënoo teqale biir néeg bi ak biti néeg bi, mu ngoog boo ko teqale rek mooy dara nekk tut fa, dangaa toj néeg bi. Naka noonu ak sharia ak xaqiqa. Loolu tënk bu gàtt la. Beneen bi mooy boo demee ci masalan rawdul muhibbil faani, bala maa ñëw foofu sax ma dem ci masalan alquranul karim. Doy na ci misaal Seydina Musa, Seydina Xadir. Te itam suñu sharia bi itam loolu moo fi am. Sharia dafay atte ci zahir, ci jamono boobu ñuy sukkandiku ci zahir di atte, pourtant zahir bi mën naa wuuteeg xaqiqa bi. Moo tax boo demee ci qawaid dañ naan la zahirul xaqi hal yaglibu baatinal baatili wala déedéet, wala baatinul baatili ndax yaglibuhu zahirul xaqi wala déedéet. Misaal yu bare bare am na ci. Niki tey ki nga xam ne dafa am ay seede yu ñëw seede taxaw ne diw sàngam de ñoo nekkoon ak moom dëkk sàngam, faatu na bis sàngam bañ denc ko. Ah, mu ñëw wax ko soxnaam, soxnaam dem ci àttekatul jullit bi, mu ne ah, andi woo ñaati seede yi, ñu xoola ñaari seede yi liñ xam ci ñoom de mooy ñu maandu lañ. Soxna qaadi bi wala àttekat bi jox ndigal soxna si ne ko demal eddahu, nga mooy ndaw si eddahu ba pare gis beneen jëkkër sëy, après jëkkër ji ne dareet yegsi. Gisoo fii ba ñuy atte ci zahir, kooku sharia la woon, ngir ne sharia la woon, waaye ndeke zahir sharia bi li ci kaw dafa wuuteeg xaqiqa bi li ci suuf day am. Lu tax nag? Ndax fële sharia lim ñu digaloon mooy charte yi bu dajee rek atte baa ngi ni atte leen.
Waaye ndeke charte yi mën nañoo dajee ba pare affaire bi am leneen. Ndeke masalan comme tey kooku àtte nañ ko pare, ndaw si ñëw wala jëkkër ji ñëw ne dëreet nag, kooku gisoo zaahir ba xaq la xoon, zaahir bi xaq la xoon, waaye ndeke baatin bi baatil la. Boo ko xoolee ci suuf da ngay gis ne baatil la, neen la. Te mooy ñi ngi eddahoo soxna su jàmbur te jëkkëram a ngi dund, ñi ngi koy maye te jëkkëram a ngi dund. Gisoo atte boo jël ci sharia nag da ngay gis ne dafa am ñaari sens, li ngay teg sa bët yow ak li nga tegul sa bët. Masalan tey misaal, yaa ngi julli, dem nga julli ji, dem nga jàpp, indi nga charte yëpp, suturaal nga sa awra, waxtu wi jot na, kàbbaar nga, jàng la nga war a jàng, indi farata ya, indi sunna ya, indi ngëneel ya, indi, am nga sharia, am nga sharia. Waaye nag ndax nangu nañ ko wala nanguwuñ ko? Ndax ak amaana yow mu am loo àndal luy tee ñi ñàkk nangu sa julli gi, mooy ndeke sa yére bi am na sobe boo xam ne yow yëgoo ci dara. Xam nga ci zahir bi sharia bi mooy def nga charte yëpp, waaye ndeke baatin bi nag fil waaqi ndeke masalan am na lu manqué. Gisoo foofu kooku kon fa waaqi ba moom mooy xaqiqa bi. Di la waral rek ne masalan mënuñ teqalikoo, kii da ngay xool ci kaw bale nekk ci suuf, ma ngoog, wala bi ci biti lay nekk, bi nekk ci biir, niñ taqaloo yi noonu. Masala bu yaatu la, yaatu la. Aywa, biñ ciy ñëw rek mooy misaal ci alquranul karim, Seydina Musa alayhi salaam nekk yenent, nekk masalan ci ulil azmi min ar-rusul, nga xam ne moom rek moom moo am ginnaaw yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom moo am borom bi wax ak moom ci lurul benn intermédiaire. Moom benn suur borom bi bëgg na koo jàngal, donte nag moom nitu xaqiqa doon, kenn du wax ne du nitu xaqiqa comme ni ko ñenn di waxee, daloon kii daloon dund sharia, kii du dënd xaqiqa. Kooku wax dëgg Yàlla kenn du ko wax ci ab yenent boo xam ne ci ulil azmi la bokk. Waaye ndax comme ni ma ko waxee de, sharia ak xaqiqa munuñ ci xaliko. Léeg-léeg nag nit ki dana réeree gi mu réeree masalan xaqiqa ak mbir mi masalan ba tax mu am lum ci atte. Su demee ba xam ne ndeke lii mooy xaqiqa bi, du ko weddi. Misaal mooy yonent Yàlla Muusa bi Xadir rayee xale boobu mu rey, lum ko wax: aqatalta nafsan zakiyatan bi gayri nafs. Ah, ndax dangay rey bakkan boo xam ne reyul benn bakkan. Gisoo foofu yonent Yàlla Muusa ci li ko borom bi xamaloon mooy xale bi kat deful lenn luy waral ñi man koo rey, kon kenn sharia manul, sharia reyluhul ko. Waaye pourtant fil xaqiqati, xaqiqa da ko reylu. Li tax mooy sharia ak xaqiqa wuuteewu. Yonent Yàlla Muusa bi mu demee ba Xadir nettalil ko li taxoon mu rey xale bi, contesté wul de, dafa d'accord, dafa d'accord. Bu fekkoon ne kon sharia ak xaqiqa maanaam ñaar yu wuutee lañ, kon yonent Yàlla Muusa dana ne ko déedéet. Waaye gisoo comme tey misaal yi ma waxoon, qaadi bi atte bi muy atte sukkandiku ci ay seede, balaa ñuy dawal atte bi, bu gisee lu jam seede yooyu, atte bi kenn du ko jàllale. Su atte bi jàllee itam, ñi xam ne seede yi waxuñu woon dëgg, lu ca sharia mën a dabaatal daf koy dabaatal. Gisoo, waaye nag bu fekkee jàllale nag, qaadi bi du ci am benn daan ngir ne sukkandiku woon na ci sharia. Kon gisoo, beneen bi mooy bi mu duggee ci gaal gi, daal di ayibal gaal gi, ma safinatu fa kaana li masakina yacmaluuna fi lbaxri fa aradtu an ayibaha wa kaana waraahum malikun yaxudu kulla safinatin gasba. Mu ngoog, bi muy ayibal gaal gi, ah, yonent Yàlla Muusa mi ngi ci jaaxle ndax gaal gu ñuy num tuddati ayibal, te wax dëgg Yàlla gisul lenn luy war a tax loolu. Ndeke fil xaqiqa gisoo, kon yonent Yàlla Muusa moom li ko Yàlla xamaloon foofu mooy ci sharia bi, mooy ci kaw nii, ndax gaalu jàmbur la, kenn warul ko laal, moom loolu lay jàpp ci tooñ. Waaye ndeke fil xaqiqati ndeke lii moo gën. Loolu ñëw na ci xadis yu xadis alquran yëpp da ko fees dell. Misaal bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na julleem léppam yiw la. Ma ngoog, ñun tey ku ci am soxla bu fajuwul ci zaahir bi, da ngay jàpp ne du la neex.
Te fekk ne boo xamoon xaqiqa ba da ngay sant Yàlla, gis ne loolu moo gën ci yow. Ku ci feebar, feebar bi métti lool, man ngaa caalit ngir ne ci zaahir bi yëg métti métti yi ngay yëg la, waaye ay boo xamoon buñ la wuññiloon ba nga xam xaqiqa bi lam lay jural, da ngay sant Yàlla. Gisoo kon mbir boo gis rek da ngay gis ne dafa am ñaari wàll. Wàll gi nga xam ne moom la Yàlla wan jaam yi ñu koy teg seen bët, moom la ñuy tuddee sharia, ak li nga xam ne nekk na ci ginnaaw teguñ ci seen bët ñu koy tuddee xaqiqa. Ñii nag Yàlla may na leen ñoom ñu koy gis xaqiqa bi, mu nga ñii Yàlla ump na leen ko. Ñi nga xam ne nag Yàlla ump na leen ko ñoom ñooñu ci sharia bi rek ci la ñuy ngoy, ci la ñuy jàpp, te it boobaa mu nekk lu wér ndax ñoom foofu lañ leen sant. Waaye ki nga xam ne moom passé na foofu, mu ngoog moom dafay tënku, dafay xam li nga xam ne xaqiqa bi mooy li nga xam ne moom mooy waaqe bi, moom mooy biir mbubu mi, biir mbubu mi, biir mbubu mi. Ci misaal koo kon benn la ci yooyu laa doon andi. Kon ci wax demee ci xadis Yonent bi jàngale na ko, xaqiqa junj na ko, wax na ko. Boo demee ci sharia encore wala ci alquranul karim, borom bi subhanahu wa taala junj na ko ci surat Kahf ak yeneen aaya, yeneen aaya. Misaal tey borom bi nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam innaka la tahdi man ahbabta, yow Yonent bi nekkul ku la neex rek nga gindi ko de. Beneen bi mu ne ko masala wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, yow da ngay gindi yow Yonent bi jëmee ci yoon wu jub. Aca loolu mooy lan? Kon wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, kooku sabab la, sabab yi la, sharia bi la, sabab yi la, sabab la ci gindi jëmee ci siratal mustaqim. Waaye laa tahdi man ahbabta nag mooy xaqiqa bi, mu ngoog xaqiqa bi fil waaqi mooy ndeke Yonent bi masalan sabab la ci kaw nii rek ñi ciy teg bët, waaye fil waaqi borom bi subhanahu wa taala mooy jubal, ndax wa man yudlilillahu fala hadiya lah. Kon boo ko mooy sharia, mu ngoog ak xaqiqa ci ay misaal nun lañ mel. Léegi nag boo demee ci Rawdul Muhibbil Fani, laajoon nañ ko Cheikhuna Ahmad Tijaani Sharif, mu wax lii may wax. Nee na alsharia moom fa shariatu xitaabullahi taala li ibadihi wa kalaamuhu alladi nazzalahu ala rasulihi li yuballighahu ila xalqihi bi amrihi wa nahyihi wa yuwaddixu lahum bi aqwalihi wa afcaalihi almahajjata wa yuqiimu bihi alxujjata bi xilaafi alxaqi. Maanaam sharia bi mooy li borom bi wàqanteeg jaam yi, def leen bu leen def, def leen bu leen def, ci digle yeeg tere yeeg leeral la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral ko ci ay waxam ak ci jëfam, ay ci ay taqriraatam. Xaqiqa nag nee na moom taabir an sirri tasarrufihi fi xaliqatihi wa iradatihi allati yaxussu bi ilmiha man ixtaara min ahbaabi. Mooy li ma doon wax léegi, mooy biir néegu sharia bi nga xam ne Yàlla ci coobareem moo ca yëral ku ko neex lam ko neexee. Gis masalan tasarrufu borom bi subhanahu wa taala, sirru tasarrufam fi xaliqatihi wa iradati. Mu wax ne fa shariatu muayyadatun bil xaqiqati. Li may wax demal ci Rawdul Muhibbil Fani, taxqiq Cheikh Mouhamad Radi Ganu. Nee na fa shariatu muayyadatun bil xaqiqati wal xaqiqatu muqayyadatun bi shariati, fa kullu shariatin xaqiqatun wa kullu xaqiqatin shariatun bi ictibaari zahiri shay'i wa xaqiqati. Mu ngi noonu. Nee na sharia mooy li nga xam ne dañ koo dëgëralee xaqiqa. Mooy li ma wax, néeg mënu ko tabax te lurul ne am na biti, yére mënul am lurul ne dafa am biti ak biir. Kon mu ayyadatun wa shariatu muayyadatun bil xaqi, waaye wal xaqiqatu nag muqayyadatun bi shariati. Gisoo xaqiqa dañ ko tënk ci sharia bi, mën a xaqiqa mënul am lurul ne sharia dafa am. Mooy li may wax, néeg mënul am, biir néeg mënul am lurul ne biti néeg dafa am. Moo tax Cheikh nee na fa kullu shariatin xaqiqatun wa kullu xaqiqatin shariatun. Sharia boo gis xaqiqa la, xaqiqa boo gis sharia la. Mooy kim la, ndax boo ne mbubb rek moo yóbbaale biir mbubb ak biti mbubb. Boo ne diine moo yóbbaale li ñuy wax sharia, yóbbaale xaqiqa. Comme boo ne diine moo yóbbaale li ñuy wax iman wal islam wal ihsan.
Gisoo, nee na fa shariatu wal xaqiqatu daal boo koy xool kal baydati wa qashratiha, dafa mel ni ki nen ak xottu nen bi. Mooy li ma la wax, fa lawlal qashratu, bu taxutoon a xottu nen bi, lam tatakawwanil baydatu, bi maana nen bi du formé wu, du am, walam tastaqim laha, du am alxayaat, du mën a dund. Mu ngoog naka noonu al ilmu bi zahiri shar'i mooy digle yeeg tere yi, yumbitu al ilma bil xaqiqati, moom mooy li nga xam ne mooy saxal xam lan mooy la ca biir néeg ba. Loolu mooy xaqiq, ndax borom bi ne in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan, bu ngeen teetee li borom bi tere te jëfee lim ndigal, borom bi dana leen defal furqaan. Furqaan mooy lan? Mooy nuur boo xam ne bihi yufarriqu al abdu bayna al xaqi wal batil. Mu ngoog mooy leer bi nga xam ne ci leer googu ci la jaam bi xàmmee laka looy mooy liy dëgg ak lan mooy liy neen. Ma ngoog maa ngi guddal foofu, waaye wax ji bari na ci lool, waaye li ci tënk rek, ilmu ashariatu daal mooy li ñuy tuddee masalan digle te mooy alquran ak xadis ak yooyu, alquran, xadis, tafsir ak seeni xam-xam fiq ak yooyu ci aju. Bu dee ilmul xaqiqati nag wa tariqati mooy tasawuf, comme niñ ci ñëwee léegi ci kanam. Waaye ci tënk bu gàtt daal, lii mooy alfarq bayna shariati wal xaqiqati. Mu nga bu ko defee ma déglu beneen laaj bi insha allahu taala. Kon wax naa sharia, alfarq bayna shariati wal xaqiqati. Ama tasawuf nag moom dañ naan al mooy alwasita bayna shariati wal xaqiqati. Bu la neexee nga ne moom sharia lazima la li arbaabil xaqaiq wal axwaal, mooy sharia boo xam ne nit ki moo ko tànnal boppam ci xeetu jaamu Yàlla, warlul ko boppam digganteem ak boromam subhanahu wa taala. Wala nga ne daal comme ne ko Seydina Cheikh waxee, xadduhal jaame mooy alxasanatul abraar sayiatul muqarrabin. Léeg-léeg nag da nga dégg ku ne masalan tasawuf l'islam tuddul ko fenn, maanaam tur moom ku ci insister rek da ngaa xamut lu xew, waaye tur moom yitteelu sharia. Li yitteel sharia mooy mbir mi lana lan la làmbu. Kon ci tasawuf rek maanaam man ngaa wax ne bu dee jëmmi baat bi dafa sosu comme ni mboolem xam-xam yi sosoo. Jëlal ma commencé ko ci alquranul karim. Alquran bi kaamil boo dem tey dañ cee bind qiraatu Naafi wala qiraatu Ibnu Kathir wala qiraatu nangam. Tur yooyu ci alquran bi la commencé. Yenent bi xamutoon kan mooy Naafi, xamutoon lan mooy qiraatu Ibnu Kathir, saxaaba yi ridwanullahi alayhim xamuñ ko woon. Kon ku ne la baatu tasawuf andi alquran andi ko, njëkkeel ci alquranul karim, maanaam ci jëmmi tur ba, donte na alquran tudd na ko ay yoon, maa ngi ciy ñëw, waaye ci ñi wax ne insisté maanaam tuddut nasalut baatu tasawuf, loolu laay wax ne loolu waxu caaxaan la, ku xamul rek moo koy wax. Li fi am mu nekk te alquran tuddul ko bari na, maanaam jaarul ci jëmmi nas bi. Misaalan tey am mbokk moo xam ne dafa wax ne alquran tuddut nangam ak nangam, laaj ko ndax moom alquran tudd na ko moom ci boppam wala tuddul ko. Est-ce que alquran tudd na yaayam wala tuddul ko? Te pourtant am na di yaayam am na, baayam am na. Kon lu alquran tudd amut wala lu hadis tudd amut, loolu moom wax ju yàqu la. Li fi nekk kay mooy ndax alquran li mu tudd làmboo na ko wala làmboowul ko. Kon maa ngi ñëw. Kon tasawuf ñi ko xadd bari nañ, wala bala ma ñëw ci xadd masalan lan mooy maanaa bi sax, maanaam fan la bàyyeekoo, ma ñëw foofu. Tasawuf maanaam mi ngi commencé fi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam Jibril ñëwee ci moom di ko jàngal masalan ma diine. Foofu la tasawuf départ. Tasawuf ci ma gàttal mooy ñetteelu ponk ci lislaam wala ñetteelu maqaama ci lislaam wala ñetteelu maqaama ci diina laay wax, ndax diina ñetti maqaama la am: al iman wal islaam wal ihsaan. Al iman mooy nga gëm li nga war a gëm. Al islaam mooy nga jëfee ndigal bàyyi tere. Al ihsaan mooy an taabudallaha ka annaka tarah fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Gisoo foofu ci xadis ihsaan boobu mooy tasawuf rek, jeex na. Léegi nag dana am mbokk moo xam ne danaan comme ni ko sama mbokk wahabi yi nga xam ne ñoom li leen yitteel ñoom ñëpp ci islam rek lañ tegee.
Gis nga pourtant Jibril, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ko lan mooy lislaam, lu mu ko wax mooy lan? Nga julli, nga woor, nga génne asaka, nga aj Màkka, nga tudd baati seede yi. Gisoo de, pourtant yaa ngi jëfee ponk yi, waaye taxut nga yegg ci ixsaan. Mu mujj ne ko lan mooy ixsaan? Mu ne ko an taabudallaha ka annaka taraahu. Kon ndeke ixsaan bokkut ak di julli julli juróom, bokkut ak di génne asaka, bokkut ak dem Màkka, bokkut ak masalan génne asaka. Juróomi ponk yi bokkuñ. Leneen la nekk ci ginnaaw yooyu, mooy beneen jaamu Yàlla la boo xam ne bokkut ak yi ma loon wax. Ci soo kanaa lii lu nit gàtt-gàtt aliwa ci wàllu arab da nga xam ne ñaar yi moom bokkuñ. Ndax dafa ñëw laaj lan mooy lislaam, mu leeralal ko lislaam ba pare mu laaj ko lan mooy ixsaan nag. Ixsaan kon ixsaan beneen maqaama la boo xam ne tey kii julli di woor di génne asaka di jëfee ndigali bàyyi tere yi yëpp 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 mi ngi ci islaam. Waaye est-ce que ni ko Yàlla digalee, ni ko Yàlla bëggee, mi ngi ko koy defee wala déet? Mu nga foofu la wax ji nekk. Ñi nga xam ne ñi ngi koy def ni ko Yàlla bëggee, mu nga waxuma rek koo xam ne ñëw kabaar num tuddati njàng alquran mu neex, ruko yu gudd, sujjóot yu gudd, taawee ko ba Yàlla may ko ja salaamaaleykum nangam na déedéet. Loolu ba tey, loolu bu fekkoon ne ihsaan ci la dugg, kon yenent bi du ko dugg, du ko tudd. Aywa, kon tasawuf mook l'islam bi ñoo ñëwa ndoor, ñoom la yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag mu des ñan ñooy tasawuf. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam ci xeet yi mooy njiitu mu tasawifoone yi. Mu ngoog saxaaba yi, mboolem saxaaba bu fi jaar yëpp tasawuf nga dund ba ngay faatu. Ndax lu tax? Tas demal ci ñoom ci seen bopp, seen taarifaat yi nga xam ne taarifa beneen bi mu ngoog ñëw naa hadis, ma ñëw ci alquran. Alquran fatiha bi ngay jàng ñetti maqaama yëpp borom bi subhanahu wa taala, alquran fatiha bi ngay jàng ñetti maqaama yëpp borom bi leeral na ko ci. Ñëwal xoolal boo ne bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin, kooku du tawxid. Sant nga Yàlla mi borom mbindeefi, comme nee nga Yàlla mooy borom mbindeefi, kon tawxid ñëw na. Arrahmani rahim, yaa ngi tagg sunu borom, yaa ngi ci tawxid. Mooy rabbil alamin, mooy wéetal nga sunu borom fii ci àdduna ne moom moom lépp. Arrahmani rahim. Malik yawmi din, waaye wéetal nga sunu borom ne même yawmal qiyamati mooy borom lépp. Kana kon tawxid ñëw na, ngëm Yàlla ñëw na. Acca kon imaan ñëw na, imaan ñëw na. Nga ne iyyaka na'budu, kana islam ñëw na. Wax naa léegi al islam comme ni ko yenent bi jàmm mooy jëfee ndigal yi bàyyi tere yi. Gisoo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu mooy maqaamal ihsaan. Wa iyyaka nasta'in ma ngoog dana ñëw ci tasawuf léegi léegi léegi, masalan niñ ko taarifee ñoom. Ma ngoog iyyaka nasta'in, nga xam ne yow da ngay dem a dem ba jeex ci sa borom subhanahu wa taala, lépp sa lépp Yàlla lay doon. Ndax man laa wujuda li zaatihi min zaatihi fa wujuduhu lawlaahu aynu muxaali wal fal aarifuuna fanaw bihi lam yashhadu shay'an siwal mutakabbiril mutaali fal kullu duna Allahi in xaqaqtahu adamun ala tafsil wal ijmaali. Ci suuf kon iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in boobu mooy ñetteelu maqaama bi. Li yaakaar naa ba tey ku am ku mën firi rek jarul sax ngay dem ci maraaji yi, waaye commencé rek bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin, yaa ngi ci maqaamal iman. Iman mu ngoog arrahman rahim maliki yawmi din, nga ne iyyaka na'budu yaa ngi ci islam, wa iyyaka nasta'in yaa ngi ci. Kon gis nga andil naa la xadis ci wàllu tasawuf, andil naa la ci fatiha bi ñuy jàng masalan borom bi subhanahu wa taala cité na ci maanaa masalan tasawuf. Kon tasawuf baat bi moo sosu sosuwut comme ni nga xam ne yépp noonu la sosoo. Maa ngi ci loon ñëw sax, dama sama xel moo ñëwoon ba maa ngi koy bëgg a fàtte. Ilmul mustalax bi ñuy jàng dafa sosu, kan moo ko sos, kan moo ko créé? Pour ay nit ñoo daje créé ko, waaye xam-xam bi mu ngi fi woon, xam-xam bi mu ngi fi woon te mooy fenkat in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Waaye foofu fan la fa tuddee ilmul mustalax, mustalahul xadis? Fiq bii ñuy jàng léeg-léeg nga dégg ko ne alquran cité na ko, ndax masalan falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifa li yatafaqahu fi diine. Tafaqahu fi diine lan mooy fiq? Fiq jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu kay du fiq. Tafaqu fiq Mooy xam-xam boo xam ne du alquran, du sunna, du alquran, du xadis moo ko yaxal, waaye dañ koo ballal mu génne ci alquran, génne ci xadis, dañ ko ballal. Gisoo mboolem xam-xam boo ñël nag, muy naxu, muy balaaga, muy mantiq, muy arut, mboolem xam-xam muy saxaaba yi tey koo ci yeewoon xamut ko, xamutoon ko. Kon bu dee baat bi rek moom mooy sos, waaye maanaa bi mu ngi fi woon. Léegi nag lan mooy tasawuf? Tasawuf yaakaar naa ne ñi ko taarif bari nañ lool, ñi ko taarif bari na, moo tax dañ naan kooku moom jarul sonn sax, ndax am na boo xam ne dañ naan, am na ñoo xam ne dañ naan mina suufati. Loolu li taxoon seen ñu tuddee woo ko woon ñoom, ñii ne mi nga amee woon ci mi 150 mbaatu baat bi 150 ma ngoog, ci la daal di njëkk a feeñ wala ci liñ bind. Am na ñu wax saaya commencé ko Xasan Basri wala avant Seydina Xasan al Basri, avant Seydina nu mu tuddati Imaamul Junaydi, ma ngoog ca 150 yi ca gàddaay ga. Li ko waraloon itam, biñ demee ba nga xam ne mu'taziluuna yi taxaw nañ fële, xawaarij yi taxaw fële, ma ngoog, bu ko defee ci lañ ñoom ci lañ taxaw ne kat ñoom dara yitteelu leen lurul Yàlla ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu tuddee seen bopp ahlu suffa, suffa ya nekkoon ca ginnaaw kiiwu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ca mbaar ña ñu mbaaraloon foofu. Am na ñu wax loolu, am ñu wax ne mina suufati. Léeg-léeg nga dégg koo xam ne danaan waaw nekkut sufa la, ndax bu doon sufa buñ koy yaahu nis ba duggee suuf fiyu la ñuy wax. Xam nga loolu mooy ku xamut li gaal gi riir. Ñooña seen malaani suuf la woon, suuf la woon. Mu nga am ñu wax ne masa asu dañoo ne ci xadis ñu ne asar yenent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko, maanaam koddaayu yenent yi suuf da cee bokk, suuf seen colaay suuf mooy leen, yaakaar naa ngeen koy wax, man nag dégguma français waaye mooy leen. Léegi nag ñoom xër gu ñu xër ci njàngaleem yenent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu tuddee seen bopp ñoom su ahlu suufa, suuf, suuf. Suuf nag foofu boo ko boo leen boo ci dugalee yaaw nisba mooy tuddee mooy yor maanaa suufi yu, te la wax boobu moo gën a wér nag, ndax moo dëppoog langu arab bi. Bu ko defee nga ne ñu tax defee ñu ne suufi yu, ngir ne suuf moo doon koddaayu yenent yi avant yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag ñoom ñu yéegal seen bopp foofu, comme ni ko ahlu sunna wal jamaa defee. Yenent bi bi muy faatu bàyyiwul fi benn kuréel bu ñuy wax ahlu sunna wal jamaa. Seydina Abubakar, Seydina Umar, Seydina Usman bi ñuy faatu bàyyiwul fi benn kuréel bu ñuy tuddee ahlu sunna wal jamaa. Waaye li jur ahlu sunna wal jamaa moom mooy biñ demee ba nga xam ne mu'taziluuna yi am nañ problème fële, xawaari yi jàdd fële, ñu sos ñoo maanaam ci la baat bi juddu, ñu tuddee ahlu sunna wal jamaa. Donte xadis bale, xadis bi junj foofu sama xeet wi dana teqalikoo juróom-ñaar wala xeetu yahudi teqalikoo nañ 71, nasaraan yi teqalikoo 70, ak xeet wi dana teqalikoo 73. Mu ngoog xadis boobu xadis muttarib la, xadis boobu wéru. Même bu ñu fexoon ne xadis bi wér na sax, nooy xeet wi li ñu teqalikoo ëpp na 70 bara ëpp na 300 sax. Ñeneen bi mooy maanaam tasawuf par maanaam diggante ahlu tasawuf kenn mosul ko génne ci ahlu sunna wal jamaa. Xam nga loolu kañ la xew? Ginnaaw Muhammad ibn Abdul Wahab. Waaye problème mu diggante sunna ak bidaa wa ahlu sunna wal jamaa, tasawuf bokkul ci, kooku mosul doon problème. Te dooma indil benn téere ci masalan avant Abdu Muhammad ibn Abdul Wahab ba ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bind fenn ne tasawuf bokkul ci ahlu sunna wal jamaa. Kon problème boobu amutoon. Problème boobu xawaarij yi nga xam ne ñoo ñëw jamono te mooy wahabi yi ñoom ñoo ko fi indi. Léegi nañu waa tasawuf ñoom lan lañu wax? Cheikhuna Ahmad Tidiane Sy dafay wax ne tasawuf moom mooy lubbu shariati, te lubbu buñ ko waxee mooy lubbu kulli shay'in, mooy axlasuhu, mooy li gën a set ci mbir mi. Fa'budullaha muxlisin lahu diin, nga xam ne yow jaamoo Yàlla ngir bëgg aljanna, bàyyi hoo tere yi ngir ragal safara, waaye danga ko bàyyi ngir xam ne yow jaam nga, Te jaam li war jaam nag mooy mu temm mu ndigalu sangam walis muy xaar benn fay, ndax saa yoo xaaree fay rek mu ngoog du teggihin. Jaam bi moom ñi bind ko amul dara, xamul dara, mënul dara, mu liggéey ci tool sangam ba pare ne ko tàllal ko loxo wala di xaar pour mu fay ko. Ma ngoog wala nga ne atasawuf huwa al jiddu fi suluk ila malikil muluk, mooy koo xam ne dafa sóobu te farlu ca sóobu ga jëm ci borom bi subhanahu wa taala. Wala tasawuf ibtigaul wasilati ila muntaha al fadilati, nga dem uti wasila, moyen boo jëfandikoo ba mën a yegg ci ngëneel yi Yàlla borom bi subhanahu préparel ay jaamam. Wala ba tey taarif tasawuf imtithaalul amri wa jtinaabu nahyi fi zahiri wal batini min xaysu yarda la min xaysu tarda, mooy bàyyi tere yi, jëfee ndigal yi comme ni ko Yàlla bëggee, comme ni ma ko waxee woon. Jeex na. Kon waa tasawuf ñoom ci boppam waxal nañ seen bopp. Kon ñi ngi weddi tasawuf, bu ñu maandu woon ñoom te dëgg yitteel leen, man gis naa ne bu ñu gisee loo xam ne dafa am ñuy mbubboo tasawuf te masalan te du dëgg, bu boobaa masalan man li loon maandu ñu ne déedéet lii du tasawuf, ndax waa tasawuf ñoom waxal nañ seen bopp ne lii mooy tasawuf. Demal ci mu ngoog téere yu la téere tasawuf yi da nga ko fay fekk. Laysa tasawufi lubsa thawbi wal xalaqi, bali tasawufu xusnu samti wal xuluqi, faxtar min al lubsi ma taxtaaru anta wa qum junxa zalaami wa ajri dam'a fi lgasaqi, wa kam fatan laabisun lil xaysi taxsibuhu taajan wa dalika inda al aarifina shaqi. Mu ngoog gisoo, fa rubba laabisini dibaaju mashgaluhu xubbu alladi xalaqa al insana min alaqi, li anna dalika lam yaxjibhu malbasuhu wa daa maa lubsi maxjubun fa lam yafiqi. Nee na keneen ki ne laysa tasawufu lubsa thawbi tarqauhu wala bukaauka in ganna almugannuuna wala siyaaxun wala raqsun wala tarabun wala giyaashun ka an qad sirta majnuuna, bali tasawufu an tasfu bila kadarin wa tatbacu alxaqa walqur'ana waddiina wa an tura xaashian lillahi muktaiban ala dunubika tuula dëhri mahzuna. Déedéet, ñoom waxal nañ seen tasawuf nekkul masalan gàmmu gi neex nga daanu, nekkut màggal gi neex na nga daanu. Tasawuf nekkut masalan sol ay yére yu xar di xoslu, déedéet. Waaye tasawuf daal nekkul di tëgg dajee di tëgg di fecci, déedéet. Tasawuf nekk di xëm, déedéet. Tasawuf daal mooy an tasfu bila kadarin, mooy nga sell ci lurul benn nëx-nëx. Wa tatba'ul xaqa, nga topp dëgg fu mu la mën a fekk yóbbuwaale la. Xam nga sama mbokk wahaabi yi ñoom dañoo seen première feebar mu ngi noonu, mooy dëgg moom fii mi ngi leen di arrangé danañ ca ngoy, waaye saa yi ñu demee ba dëgg gi arrangé wu leen ñi teg ci seen tànk, kooku ak nifaax gu mar sëkk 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 la. Nee na wa tatba'ul xaq, nga topp xaq, wal qur'aana wa diina, gisoo nga topp dan muy dëgg fu mu la fekk yóbbaale la, nga topp alqur'aan, topp diina sax far nag mboolem li diina tegtale nga jëfandikoo ko, jeex na. Waaye nag doo ci yem de, waaye loo jëfee-jëfee wa antura xaashian lillahi muktaiban, fuñ la fekk nga toroxlu, nga jàq, nga tiit, xam ne yow ab jaam su xeebu nga, sa jaamu Yàlla lu muy bari bari yokkul ci nguuru Yàlla gi dara, sa bàkkaar lu muy bari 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 wàññiwul ci nguuram dara. Mukte ala zunubika toola dëhri mahzuna, fuñ la fekk yaa ngi jooy. Mu nga xam nga am na ci koo xam ne yirim, xam naa sax mbir mi su ma ko toppee duñ fi jógee, waaye loolu li ma bëgg a wax rek foofu, imaamu Junaydi ma tëjee ko ci malan mooy tasawuf, mooy amruna haada qaimun bil kitaabi wa sunna, loolu moom moo ko wax. Tasawuf mooy qaimun bil kitaabi wa sunna. Wax na ci beneen riwaaya ne ñun suñu xam-xam bi te mooy tasawuf dafa tegee ci sharia. Lu tax mu tegee mooy lu waay indi danañ ko laaj ñaari seede yu maandu yi, danañ ko laaj ñaari seede yu maandu yi mooy lan? Alquran ak sunna. Bu dëkko alquran dëppook sunna ñi jëfee, bu dëppoo alquran dëppoo ñi jël sànni ca àll ba. Kon ki nga xam ne tey moom daf ne woo yaay ab sëriñ la di mbubboo tasawuf, wala koo xam ne sax ab taalibe la di mbubboo tasawuf, di dajale góor ñi ak jigéen ñi caaxaan, wala mu leen di dajale ñiy def leneen, wala moom ci boppam muy caaxaan, kooku masalan jotewut ak tasawuf dara. Laa yuxarriku sha'ratan fi rësi tasawuf, Man yëngalul benn, mu ngi mel ni l'islam rek. Neeta naankati sàngara yi, li ñu wax ci Sénégal fii, ñi ko ñëpp ñuy naan sàngara ay jullit lañ. Est-ce que l'islam ko digle? Ma ngoog jigéen ñi jaay seen bopp nekk ay jullit, est-ce que l'islam ko digle? Yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon tasawuf la benn waaye waxoon rek, mu ne tasawuf daal kal ardi, comme suuf la rek, yata'uhal faajiru baaru wal faajir, comme suuf la rek. Suuf nag ku bon dana ci dox, ku baax dana ci dox, waaye terewul ne suuf si moom moo bon. Ma ngoog kon loolu mooy li ma doon junj ci tasawuf. Bu fekkee am na yeneen yu ciy des, bu ko defee bu laaj yi ñëwee ñi daal di ci ñëw. Kon yaakaar naa troisième point mi dafa mel ni ko tontu naa ko ci mujj gi sax, mooy kayfa yumkinu tafsiru ma yaqumu bihi baadul mutasawifa min shatahat wa inxirafat lafziya. Léegi maanaam ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy yëkkati ay kàddu yoo xam ne wala di jëf ay jëf yoo xam ne boo ko xoolee dafa wuuteeg sharia tamaman, kooku ñoom joteewu ñoog tasawuf dara. Yaakaar naa leeral naa ko léegi ci biir, même bu dee ku ñuy wax aarif billah la. Bokk ci bayti boo xam ne boo demee ci ifadatul ahmadi, laa tagtarir billazi zalat shariatuhu walaw jaa bil amba anillahi. Bul waru ci koo xam ne shari'am dafa tarxiis, te mooy shari'am dafay jalgati sharia bi. Nee na donte yenent la laa wax de, donte yenent du may nag, waaye waxin la. Kon ab borom tariqa, te loolu sax amut, waaye damay indi rek misaal, wala ak aarif billah, su fekkee gis nañ ko mu def loo xam ne dafa wuteeg sharia tamaman nag laa wax, lu wuteeg sharia tamaman, dañuy jàpp ne ak matadim la moom, dañuy jàpp ne ak matadim la. Waaye tasawuf moom mooy alquran, moom mooy sunna. Tasawuf moom mooy alquran, moom mooy sunna. Léeg-léeg nag ñoom ñi yegg ci mandi, lu ñuy tuddee mandi. Xam nga ndeysaan mbokki wahabi yi ñoom jàpp nañ ne ci seen ak sori Yàlla gu ñu sori Yàlla, Yàlla moom kenn du ci mandi. Waaye nit Yàlla dana dem ci mandi ci Yàlla ba dootul xamati la contrôler boppam. Kooku nag ñëpp dëppoo nañ ne nit ki moom bu àndatut ak xelam la muy wax, sharia du ko ca topp dara. Kii wax jamono bi muy wax dafa mandi, kooku dañ koy jàppee ab dof ba karek muy dellu si. Kooku dañ koy jàppee ab dof ba karek muy dellu si, ba karek muy dellu si, waaye sharia du ko topp dara ci loolu. Su fekkee nag ku am num tuddati la ànd ak xelam wax wax boo xam ne dafay wuuteeg sharia, kooku dañuy dawal atte sharia bi ci kawam. Demee ci idaatu dujunna, dañuy daw doonte moom leer nañu ne nitu Yàlla la, dañuy dawal atte sharia bi ci kawam ngir lan? Siyaanatan li sharia, ngir ñoŋeel sharia bi moo tax. Ma nga kon yenn yooyu jotewut ak dara sharia. Moo tax tasawuf ku ko bëgg a xam da ngay dem ci ñoom niñ ko waxee, niñ ko jàngalee mooy lan. Aywa, beneen bi mooy hal yasixu islaamul Muslim biduni atinaaqi tasawuf, ndax jullitam dana wér lurul mu nekk tasawuf. Duma wax ne du wér, waaye dafa manqué. Ndax yaakaar naa boo demee ci Masalikul Jinaan masalan, Sëriñ Tuubaa ma ngi cay wax ca faslu tasawuf: ama tasawufu fa fardu ayni ladal Ghazali biduni mayni, arkaanuhu nacrifu minha sab'a: sumtan wa juucan wajtinaabal bid'a wa tawbatan wa sahran wa uzla, suma istiqaamatan fa nicmat xasla, wa zaada cheikhuna al yadaali thamina taqwal ilahi zahiran wa batina. Gisoo, nee na tasawuf daal moom fardu ayni la, farata la ci jëmmu. Li ma ne ko imaam Ghazali waxee, am ay ponk yoo xam ne juróom-ñaar lañ. Mooy noppi ci lurul jëriñ, ñeme xëyif, ndax xëyif toujours nit ki ni muy suure, ni muy xëyfee rek seytaane di gën a lottu. Moo tax ñu ne la ci koor borom bi day jéng seytaane. Lu tax? Ndax xëyif gi muy xëyif te seytaane daf loon dimbandiku ci deretu nit ki, da ci loon daw. Ba mu ci teg nag, bi ma ci gën a neex mooy wajtinaabal bidaa, mooy teet bidaa, mooy bàyyi bidaa. Gisoo, bàyyi bidaa. Wa tawbatan, waaye taqoo tuub, wa sëhëran, di fog bu guddi jotee, wa uzlatan, ak di beddeeku di jaamu Yàlla, suma istiqaamatan fa ni'mal xasla. Istiqaama mooy jub kocc.
Jub kocc bana jàdd ndeyjoor ba da càmmooy, ndax dañuy wax ne boo jàddee ndeyjoor aljana la jëm, boo jàddee càmmooy safara la jëm, boo jubalee kocc nag ci sa borom direct nga jëm. Ñoom mooy ñi tànn seen borom subhanahu wa taala. Kon foofu liñ ci wax mooy tasawuf, comme ni ma ko waxee woon ci njëlbeen bi rek, mooy kon tasawuf dafa dikk ak sharia, dafa dikk ak diine ji. Ba diine ji wàcc, ni julli ñëwee, koor ñëwee ko, noonu la tasawuf ñëwee, te mooy maqaamul ihsaan. Maqaamul ihsaan mu ngoog. Alquran nee na qad aflaxa man zakkaha wa qad xaaba man dassaaha. Bakkan boobu qad aflaxa man zakkaaha, te tasawuf muhimmaam mooy lan? Mooy atazkiya, an taabudallaha ka annaka tara. Ku ne xam na ne sa bakkan bi bu tilimee doo mën a yegg foofu, doo mën a yegg foofu. Qad aflaxa man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Kon bakkan bi ku ko tazkiya wut, boo deexee safara nga jëm. Loolu la suñu borom wax. Te tasawuf mooy tazkiyatu nufuus, jeex na. Kon foofu ngay gis ne fardu ayni la. Beneen bi, boo demee Cheikh Ahmad Tidiane ci Jawahirul Maani, biñ ko laajee, dafa wax ne man da nga koy misaal rek ci feebar ak docteur. Ki feebar yëg feebar ci jëmmam, lu ko lislaam di wax? Demal wuti docteur bu la faj. Waaye ki nga xam ne tey jëmmam feebar waaye ruuxam moo feebar, kooku dafa war a uti docteur bu ko faj tey, ndax Yàlla li ko yitteel du jëmmu. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum ma ngoog wa amwalikum. Kon li yitteel Yàlla du jëmm, waaye mooy roox gi. Te roox gi ci boppam nee na la soo feebaree demal faju ji. Maanaam jëmm ji laa bëgg a wax, soo feebaree da ngay dem faju ji. Aywa, ngir lan? Ngir ne jëmm ji bu wéree day tax masalan day yóbbuwaale roox gi ci waxin, da koy yóbbuwaale. Jëmm ju wér mooy tax nga mën a jaamu Yàlla di ni nga ko bëggee boobu. Léegi kon buñ la santee ne jëmm ji nga xam ne sax yee koy lekk, buñ la santee nga di ko toppatoo, kon roox gi kay min baa bi awla. Kooku Alquran moo ko wax, qad aflaha man zakka wa qad xaaba man dassaa. Doo jàng fenn mu ne la ku lekkut ba suur pour jëmm ji da nga boo dee safara nga jëm, déedéet. Waaye bakkan bi, roox gi lañ wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ala inna fil jasadi mudga ida saluhat salaha al jasadu kullu wa ida fasad fasada. Mu ngoog mudga, ala wa hiya al qalb. Gisoo qalb boobu mooy roox bi. Su baaxee lépp baax, waaye su bonee lépp bon. Borom bu demee bu paree safara la jëm. Loolu leer na. Mu ngoog mooy masalan kon foofu da ngay gis ne kon ku koo xam ne bu dundul ba mbirum tasawuf, da ngay gis ne masalan diinem ñetti ponk la, waaye ponk ba ca gën a am solo moom la waddal. Ma ngoog ponk ba ca gën a am solo moom la waddal, ndax dafa manqué, dafa manqué. Ma ngoog tax Cheikh dafay wax ne, Cheikh Ahmad Tidiane Sy dafay wax ne daal mooy ma ngoog xool ko ci feebar rek, ku feebar ma ngoog demal faju ji. Léegi nag kenn ku nekk ku sa ruux feebar, yow war ngaa xam ne sa ruux gi dafa feebar, nga dem uti ko, nga dem jéem koo def de, jéem koo deferi, jéem koo deferi. Ma ngoog te yooyu dara jiituwul ci comme yii ñu loon wax yii ñu leen nu mu tuddati, yii ñu loon wax léegi. Te pourtant ndeysaan boo demee ci Masalikul Jinaan boobu, Sëñ Tuubaa ma ngi cee wax wa baadu man tasawwafu wa zaamu bi anna ma hum fihi minhu a'zamu wa dalika dalilu zawrun wa kadib qad garrahum iblisu fihi faqtarib. Gisoo masalan nekk ci wàllu masalan tasawuf ba bàyyi fi li fi borom bi digle, dem jël leneen di ko jëfandikoo, bàyyi fi alquran jël leneen, jàpp ne loolo moo gën a màgg li Yàlla digle. Nee na loolu gisoo zawrun wa kadib, ay nar la, waaye ak lu ñu duutal suñu maanaam iblis moom moo leen war rek. Gisoo kon mutasawif woone ye wala suufi yoone koo ci fekk rek da ngay gis ne lam lay digal mooy tasawuf moom da ngay jëfee diine ba pare, ba passé martabatul iman, maqaamul iman, passé maqaamul islam, soo ko dugg nag ci tasawuf. Fii ak yaa ngi am problème mu lii kat l'islam tere na ko, mënuma koo bàyyi, kooku mënoo nekk mu suufi. Fii ak yaa ngi am problème mu lii kat l'islam digle na ko waaye man mënuma koo def, yeggagoo ci suufi. Suufi mooy koo xam ne dafa gëm li ñu war a gëm yépp, Ba pare liñ war a jëf ci ay digle yëpp mu def ko, liñ ba war a tere ci tere yëpp mu bàyyi ko. Kooku passé na maqaamul iman, passé maqaamul islam, comme ni ko yenent bi jàngale, Seydina Jibril jàngal ko ci zahir. Mu nga soo dugg nag ci maqaamul ihsaan. Kooku mooy suufi, kooku mooy suufi. Kurul moom nag mutasawwif la, mooy koo xam ne da koo bëgg a nekk te nekkagut ko. Kon ci gàttal, suufi wala tasawuf, ku ci duggul kenn du wax yéeféer nga, waaye masalan la ëpp solo ci diine ji danga ko desal ginnaaw. Moo tax doo ci gis kenn ci ñoom ku am xol bu baax. Man de gisuguma ko, xol bu baax gisuma ko, xol bu baax gisuguma ko laa wax, ngir ne xol dafa am lu koy defer. Qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha. Gis nga bu fekkoon ne masalan tey ngay julli, di woor, di génne asaka, di dem Màkka, yooyu rek moom kese mooy defer xol. Kon wa amal ihsaan du am sens ci xadis bi, du ñëw. Kon du am sens foofu de, gisoo? Kon du am sens foofu, dafa am benn njëriñ. Léegi nag boo ko waxee ñu ne la waaw, léegi kon tasawuf saxaaba yi ñoom nekkoo ñoon tarixa. Xam nga ñàkk foofu it ñàkk xam la ma leeral. Tasawuf nit ki mën naa nekk suufi te tënkuwul ci tariqa, mën na nekk tasawuf te tënkuwul ci tariqa. Mu ngoog, tariqa ci biir tasawuf la, tariqa ci biir tasawuf la. Gis nga ponk yi may wax, bu yi ma waxoon léegi ci ginnaaw Masalikul Jinaan, Sëriñ Tuuba andi ko radiallahu anhu, jëlee ko ci masalan Cheikh Mohammed Al Yadali. Loolu nga fay fekk. Xolal, taqoo noppi, taqoo xëyif, teet bidaa, taqoo tuub, taqoo fokk ñàkk nelaw, taqoo beru mindee fi wéttali ko Yàlla, taqoo njub, ma ngoog, ak teet li borom bi tere defe ci zaahir ak ci baatin, ma ngoog. Yooyu soo koy def rek yaa ngi ci tasaw, yaa ngi ci suuf yi. Waaye nag tey yii nii tey am na ci koo xam ne moom yii mënut ko, ndax seytaane ëpp na ko doole. Borom bi subhaanahu wa taala ne ala bi dikrillahi tatma innul qulub. Nga dellu ca masala bi ñu doon waxante léegi, koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nubuwa kat jeex na, waaye mubashiraat yi moo fi des. Aboli Yàlla boo xam ne borom bi subhaanahu wa taala bégal na ko ci ab zikr, ma ngoog, sukkandiku ci man sanna sunnatan xasanatan, xeet gis benn zikr boo xam ne xam na ne bii ku ko topp sa xol dana laab balaa nga génn àdduna. Mu ngoog, mu jël ay soppeem wala ay taalibeem tegal leen ko ci yoon, taalibe bu ca ngoy, mu ngoog, bu ëllëgee subhaanahu wa taala dana la yërëm te dana la jéggal. Hakada lii moo jur tariqa kese. Waaye tasawuf moom ma tariqa masalan ay masalan buntu la ci biir tasawuf. Tasawuf moom moo gën a yaatu. Kon maa ngi yemandi foofu. Bu ko defee yeneen yi xëy na ma junj point yoo xam ne gaay yi bu ñëwee bu ñu xëy na ñu mottali ko, waaye maa ngi bëgg a guddal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Serigne Mohamed Guèye, xam naa tey moom li nga añ moom bari na moom. Maa ngi lay ziar ba xam naa dafa mal ne Cheikh Ibrahim Ndiaye war naa sori, waaye bu fekkee mi ngi déglu rek bu jeexale ko tamit ñun tamit xam naa dese nañ ay 4 audio incha allah. Bu ñëwee fekkee dafa am lu mu lay laajal rek, xanaa ñu dugal question rek, xam naa xaw nga kaa junj comme nit ñi daal dañuy def lu leen neex rek, bu leen waxee ñu ne loolu tasawuf la daal, waaye jëmmi mbir moom ci sunna ak Alxuraan lañ ko jëlee, ndax ni ñuy waxee rek qad aflaha man tazakka rek, loolu dafa yóbbaale tasawuf. Ku bëgg sa bakkan bi sell daal sa tasawuf ngay dugg daal, loolu moom Alxuraan wax na ko. Xam naa li si laaj mooy parfois mbir yoo xam naa dañ ko tuddee mbirum xaqiqa wala mbirum tolluwaay, wala nit du wax dara ba pare ne moom waxut, waaye suñu borom moo jaar ci kàddoom mu wax yu mel noonu daal. Yooyu daal yan référence nga si def ak yooyu yan limite lañu am? Est-ce que nit suñu borom mën naa wax si làmmiñam mu wax wax joo xam ne waxu sànkute la? Ndax Sénégal gii dañ koy faral di dégg nit ñi xam ne ay nitu tasawuf la, ñu bañ a tudd tur pour waaye pour jàngale la. Nit taxaw ne nangam moo bind Yàlla, wala nit taxaw tamit ne nangam suñu borom su ma bañee defal dara dama koy galgal, dama koy nangam. Wax jooju est-ce que dafa am si xaqiqa? Am na fay toll mën a waxee noonu suñu borom ñu ne kii de wax na lii, waaye wax jooju dañ koy laajal génn kaay daal, danaan ko lu mu si jublu wala yu mel noonu. Est-ce que loolu dafa bokk si xaqiqa? Incha allah, jërëjëf.
C'est Hamza, macha allah. Waaw, xam nga maa ngi koy junj ci biir sharia mooy xaqiqa, xaqiqa mooy sharia.
Gis nga xaqiqa du wuuteeg sharia mukk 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 mukk, waaye sharia du wuuteeg xaqiqa mukk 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 mukk. Ma ngoog, maa ngi koy wax, maanaam képp koo xam ne tey wax nga wax boo xam ne tey dafa wuuteeg sharia, kooku masalan dañuy jàpp ne waxu seytaane la, waxu iblis la, ak nu borom mënta toll. Mu ngoog, ki yegg fenn fi ci suñu borom subhaanahu wa taala du wax lu alquran, lu wuuteeg alquran, du wax lu wuuteeg sunna. Xataa ci waxin sax, même bu ko waxoon dañuy jël wax ji sànni ca àll ba, xam ne masalan waxu seytaane la ci waxin masalan. Laa tagtari billazi zalat sariatuhu an walaw jaa bil amba anillah. Maanaam boo demee ci ñoom sax, ma cité si benn téere rek, Jaami libnil Mishri, ak téere boobu ñuy tudde Rawdul Muhibbil Fani ci tasawuf. Cheikh Ahmad Tidiane Sy biñ ko laajee li may wax it, boo demee ci Masalik da nga ko cay fekk. Gis nga biñ ko laajee ci demee noonu, dafa ne borom bi dafa yónni ay yenent, bi yenent yi biñ ñëwee ñi jotal li ñu war a jotal bi ibaratin saxiixa yoo xam ne yu leer naññ la. Nee na masalan yooya, maanaam ba yenent ya faatoo kenn dootut ko folleeti. Képp ku ñëwaat di dund ne da ngay dund tasawuf wala da ngaa yegg benn maqaama di daganal lenn ci li yenent yeneen, lenn ci li alquran xaraamal wala sunna xaraamal ko, wala ngay xaraamal lenn ci lim daganaloon, nee na kooku masalan ab yéeféer la, bi maanaa dafa murtad. Kon ku mu mënta doon nga taxaw ne masalan li ngay wax danga yegg fenn ba dañ la ko waxloo, bu fekkee am na lenn loo daganal ci li alquran xaraamal wala sunna xaraamal ko, bi maanaa murtat nga, ab kàccoor nga, ak ku mu mënta doon, wala muy xaraamal lenn lu daganoon, ndax masalan mooy dafa ñëw di nasx alquran wala di nasx sunna. Kon loolu moom lii ma lay wax, demal ci Masalikul Jinaan, demal ci Jawahirul Maani, demal demal demal, ñoom ci seen bopp ñoo waxal seen bopp. Ma ngoog, bali tasawufu an tasfu bila kadrin wa tatba'u alxaqa wal qur'ana wa diina, loolu leeral na wax ji. Wa an tura xaashian lillahi muktaiban ala dunubika tuula dëhri mahzuna. Konoon keneen ku fi daganalaat lu xaraamoon wala xaraamal fi lu dagan, kooku ab seytaane la, seytaane la ci ñoom. Ma ngoog, comme niñ ko waxee nag, tasawuf dafay mbir boo xam ne masalan comme ni l'islam rek, mu ngoo comme niñ ko xamee ci l'islam rek, li l'islam tere yëpp est-ce que ñëpp bàyyi nañ ko? Déedéet. Waaye lim digle yëpp est-ce que ñëpp a ngi koy def? Déedéet. Hakada tasawuf, li mu tere yëpp kee ñu bari bàyyiwuñ ko te ñu ngi koy mbubboo. Mu ngoog, waaye suñu borom subhaanahu wa taala mu ku teel fu tollu fenn ca moom, mu ngoog amul benn sañ-sañ mi maanaam sañ diine ji daal benn nitu Yàlla amul ci sañ-sañ. Ku ci woote ab sañ-sañ di daganal wala di xaraamal lu contre ak alquran, kooku ab seytaane rajim la. Ma ngoog, loolu moom yaakaar naa ne ñoom ñëpp ci loolu lañ dëppoo.
Waaw sëriñ Mohamed Gueye, waaye rafet na. Xanaa laa Yàlla rek waxi Mansour Xalaaj bi anal xaq boobu, loolu waxi sharia la wala waxi xaqiqa la wala waxi lan la aussi, boo ñu gën a mën a leeral anal xaq boobu noonu.
Waa kay Cheikh Hamza, macha allah. Waaw, xam nga Xalaaj nag moom, Xalaaj wax yu bare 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 dañ ko fenal, waxul du dëggut, amu nekkul lu wér. Wax yu bare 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 dañ ko fenal, du wér, wérul de. Waaw, maanaam boo demee ci yaakaar naa Bidaaya wa Nihaaya bu Libnil Kathir, gis nga Xalaaj masalan ba fa am buur bu ko soxla woon, bëggoon ko faagaagal, xamul ban yoon lay jaar. Gannaaw boo xam ne wut na ko bëgg ko yàqal ba sonn, mënul ci dara. Daf ko booleeg ñoo xam ne tey ñu ñuy wax boromi xam-xam lañ, waaye ñu kaacoor lañ, comme ni muy amee ci nguur gi ci nguuri jamono ji rek. Gis nga bi ñu ko booleeg ñooñu dañoo dem wane ne ñoom ay taalibeem lañ, mokk ci kanam Xalaaj lool. Waaw, di ko bàyyi faalu suba ngoon guddeeg bëccëg, ba ñëpp jàpp nañu ci taalibe Xalaaj yi lañ bokk. Ndeke ñooñu dañ doon liggéeyal buuru Irak bi.
Bi ñu demee nag ba nga xam ne buur bi fexe na fexe ba jàpp Xallaaj téye, ne ndax Xallaaj dafa am wax yum wax yoo xam ne il faut dañ koy rey. Ah, boroom xam-xami Irak yëpp ne déedéet, loolu mënul nekk. Mu fexe ba jàpp Xallaaj denc tëj. Bi mu ko tëjee nag, mboolem ay ndawam yoo xam ne tey ña nga fa woon ñoo commencé di génne ne Xallaaj moo wax lii, Xallaaj moo wax lii, te ñi ngi téye Xallaaj, Xallaaj mënul weddi. Ñi ngi téye Xallaaj, Xallaaj mënul weddi. Ñu ne Xallaaj moo wax lii, Xallaaj moo wax lii, Xallaaj moo wax lii. Moo ngoog ci ay waxam yu mel nii ñu koy maafit jubbati illallah anal xaqoog yooyu. Ah, bi loolu amee nag, waaw, ñu dajale boroom xam-xam yi, gaaral leen waxe Xallaaj, ñu ne wax yi moom wax dëgg Yàlla kenn mënul koo layal. Ñu jàpp Xallaaj rey ko ci ay waxi noonam yoo xam ne dañoo sol mbubbi taalibeem. Ma ngoog loolu moom masalan lu ñu bind la, te comme Xallaaj nekkawut fi ba mën a weddi, waaye xataa bu fekkoon ne Xallaaj wax na ko itam, lii moom leer la, anal xaqu. Ma ngoog, ndax waxu wax moom te waxu nit Yàlla yi day am ay taqdiraat yu bare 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 bare. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, borom bi nee na xajul ci asamaani juróom-ñaareel, xajul ci suufi juróom-ñaareel, waaye xaj na ci xolub jaam bu koy wéetal. Ma ngoog, kon anal xaqu même ci waxu arab bi, ma ngoog, anal xaqu bi ana maxallul xaq, man palaasu sunu borom subhanahu wa taala la. Ndax nit koo gis muy dox bi maanaa xolam mooy arasu sunu borom subhanahu wa taala, donte suñu borom amul makaan nag, waaye comme waxin la ca, ndax ni mu ko waxee, xaj naa ci xolub jaam bu ma gëm, xaj naa ci xolub jaam bu ma gëm. Ma ngoog, kan nga foofu kon anal xaqu arab nangu na ko bi maana ana Abdul xaqi. Ma ngoog, ana abidul xaqi, ana maxallul xaqi, ana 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 ba mu jeex. Bari na bari na bari na. Kon xataa bu fekkee wax nañu wax bi wér na, wax bi moom amul problème wax dëgg Yàlla ci nit Yàlla bu ko wax, ndax moom mën na ko layal ba génn ci. Même ku jàng arab da nga xam ne arab day waxee nii. Ma jox la misaal, wajaa rabbuka, wajaa rabbuka ba demee ci alquran, wajaa amru rabbika la. Pourtant foofu dafa am luñ fa dagg. Naka noonu boo demee masalan wa kaana waraahum malikun yaxudu kulla safinatin xasba wa kulla safinatin saalihin qaalu al aana jita bil xaq la ci topp, pourtant dañ ko xasaf bil xaqil bayin. Kooku arab kon day waxee noonu yu bare bare bare, ndax wa xasfu ma yu'lamu jaizun kama taqulu zaydun ba'da man indakuma. Demee ca Ibnu Malik danaan la xasaf lépp luñ dagan moom, lépp lu dagana xasaf rek, wala lépp lu ñu xam rek dagan nañu xasaf ko. Kon jàpp naa ne bii moom du problème. Mu ngoog, fii ak Xallaaj waxalut boppam ne moom lii la ci jublu. Waaw, beneen bi, ñaareel bi mooy léeg-léeg ñoom dañuy màndi, buñ màndee ba àndatuñu ak seen xel, kooku nekkatuñ mukallaf, sariya toggatut leen dara, toppatut leen dara, ndax ku amul xel moom mu ngoog kenn toggul ko dara, kenn toppul ko dara. Mu ngoog, waaye sunu borom subhanahu wa taala moom munazzahun anil makaani, mu ngoog, wal kayf wal ayna, wa huwa al zahir wa huwa al batin wa huwa ala kulli shay'in Qadir.
Waaw, Serigne Mouhamed Gueye, xam naa mu bàyyi la Gueye bu am njëriñ moom, am xam-xam moom bëriwul moom, xam naa kenn nga si. Waaw, bi mooy dernière question, ñu bàyyi la nga dem jogonal incha Allah. Nga ñëw ci aaya bi, nga tojal ñu ko bu baax, nga yaatal ci daal, nga tojal ñu ko bu baax bu baax daal, mooy suuratu Isra aaya 71 bi: yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim faman utiya kitaabahu bi yaminihi fa ulaa'ika yaqra'uuna kitaabahum wala yuzlamuuna fatila. Incha Allah nga tojal ñu ko bu baax, ñu ngi la siy xaar incha Allah.
Waaw kay, Cheikh Hamza, macha Allah, ñun ñu ngi waajal koor gi, ñun dañuy tàggatu avant koor gi ñëw, ndax bu ñëwee moom bokk ñoo gaa yi nga xam ne dañuy lekk-lekk ba dernière minute. Waaw, xam naa ne aaya bi de li muy wax mooy am na rapport bu baax ci lii ñu doon wax.
Mooy borom bi dafa am num séddalee kenn ku nekk. Borom bi subhanahu wa taala daf laa tënk ci foo mën a jaar pour nga yegg ci moom, foo mën a jaar pour xam ko. Loolu depuis borom bi subhanahu wa taala wàcce yent Yàlla Aadama ci suuf ba ilaa yawmi diini, loolu mooy sunnatullahi fi ardi. Amul kenn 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 ku mën a yegg ci sunu borom subhanahu wa taala lurul ne am na foo jaar tax nga yegg. Mu ngoog. Waaye kuy dem safara itam, na'uzu billah, am na fooy jaar ba mën a ba dugg foofu. Mu ngoog. Boobu nag doone ko ci moo commencé ko ci yenent yi ba yenent fi jóge, yenent yi jógee ko fi. Ndax nit ki bu ñëwee, il faut mu am ku muy roy, loolu mënul ñàkk. Mu ngoog, il faut mu am ku muy roy. Même ku wax ne masalan du ma roy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam sax, waaye dem ci xadis yi di liir, dafa am ñu muy roy. Ndax xadis ba mu liir nam ko di tëbu tëb dégg ko, dañ ko firil ne ko xadis bi nii lañ ci jublu, mu gëm loolu, topp ca loolu, kon ma ngay roy kooku. Wala ab sëriñam jàngal ko, mu ngoog, ci ay dégg-déggam mu roy ko ci loolu, mu ngoog kooku. Kon ba tey kooku mu ngoog ab sëriñam la, ab jokkuwaayam la. Kon da ngay gis ne loo mën a def rek, il faut am na foo ko jëlee, ndax lurul yenent yi. Mu ngoog, borom bi ne na subhanahu wa taala: yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Bis penc bis la boo xam ne danañu woo ñun Yàlla bépp xeetu, bépp nit. Kula unaasin, léegi-léegi nag boo demee nga dégg ñi xamul ne kula unaasin yenent yi lañ ci nam wala nangam, waaye kula unaasin masala am la, am li ñuy tuddee am. Kullu bu daafee nakira am lay doon, bi maanaam nit ku nekk ka nga topp, bu ëllëgee Yàlla dana la woo ko. Loolu it Alquran junñu na ko ci yeneen aaya: iz tabarra alladina tubi'u min alladina taba'u. Xataa yéeféer yi sax ña ñu toppoon ba ñu tax ñu sànk, borom bi dana leen woo, taaj leen, taaj ko. Mu ngoog, naka noonu ñi nga xam ne dañoo toppoon ñu baax yi, ñu baax ñi, wattabi sabila man anaaba ilayya. Naka noonu wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduna wajha, gisoo, wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alxayati dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawa wa kana amruhu furuta. Mooy kenn ku nekk ka nga topp, moo xam dangaa gis mu def dara mu def, wala daf laa digal nga wax, wala dangaa dem masalan di ko roy hakada, wala da nga ànd ak moom ci lul dëgg wala ci dëgg wala ci lurul dëgg. Bu dee ci lurul dëgg la, bu ëllëgee borom bi subhaanahu wa taala dana leen décorer, woo leen. Bu dee ci lurul dëgg itam, bu ëllëgee mu booleeg ñoom ñaar ñëpp mbugal su fekkee jéggalu la. Aaya bi daal loolu lay wax: yawma nad'u kulla unaasin, bépp xeetu nit, mu ngoog, bi imaamihim, mu ngoog ca seen imaam. Dañ leen wooyee ci turu seen imaam ka leen jiite woon, ñu toppoon ko. Mu ngoog, moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: al mar'u ma'a man ahabba. Waxaat ci beneen xadis, mu ngoog, al mar'u ala diini xalilihi fal yandur ahadukum man yuxaalilu. Al mar'u ala diini xalilihi. Gisoo, nit ku nekk ka mu topp ci ka mu topp rek, mu ngoog, diine kooku lañ koy jox. Bu ëllëgee borom bi subhaana kam toppoon danañ ko woo mu ñëw, moom itam mu ñëw. Yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, mu ngoog ca seen imaam boobu noonu. Su ko defee ki nga xam ne tey masalan am na mi ngi loon góorgóorlu am kom topp, kooku Yàlla da koy xoolee bëtu kam topp ci mbaaxam. Waaye ki toppoon ay ak seytaane itam wala ndawal seytaane, Yàlla da koy xool bëtu kam ko toppee, yéegal ko ca moom. Hakada bi imaamihim. Mu ngoog, mu teg ca ne fa man képp koo xam ne uutiye joxeef na ko kitaabahu, téere jëfam, bi yaminihi, mu ngoog, ci ndeyjooram, mu ñëwee ko ci ndeyjoor, fa ulaayka gaa yooyu yaqra'uuna kitaabahum, danañu jàng seen téere yooyu nga xam mooy seen téere jëfi, wala yudlamuuna, deefu leen tooñ, fatilan tus, deefu leen tooñ dara. Fatil mooy xoncet bu ndaw boobu di nekk ci masalan ci tàndarma, Xonc bi xam nga dafa am fatil, am xitmiir, am lu ñuy tuddee naqiir. Naqiir mooy tupp tupp bi, fatil mooy xoncit bu sew bi, xitmiir mooy mbuus bi nga xam ne moom moo koy ëmb. Arab day jëfandikoo yëpp di ci jublu masalan lu ñàkk solo bi, maanaam lu tolloo xoncit soosu di nekk ci xooxu tàndarma bi, maanaam borom bi subhaanahu wa taala du leen ko tooñee, maanaam du leen tooñ lu tollook noonu. Kooku nag wala deful leen tooñ. Borom bi nag bu ñu waxee tooñ waxin la, mooy duñ leen mbugal lu ñu jëfut, duñ leen mbugal luñ jëfut, loolu rek la bëgg a wax. Luñ leen mbugalee daal ñoo ko def.
Kon ginnaaw bi ñu la sante bu baax a baax, gërëm la ci maanaam leeral li nga def ci mal farq bayna shariatu wal xaqiqa wa tasawuf. Ci biir tasawuf jooju nag dafa am lu ñu tuddee majzuub, ñu ngi koy dégg, xëy na du ñàkk nga mbës ci dajeek benn ci téere boo xam ne ñi nga xam ñooy taarifal tasawuf ak mutasawifun yi, xëy na du ñàkk nga dégg ci ku ñuy nettali ay mbiram ñun di ko tuddee majzub, te mel ni jamo bi di majazib. May laaj ba xam seen mbir am nga lu ñu ci mën a indil ñoo ñi nga xam ne dañoo jaare ci tasawuf dema dem ba ñu di leen tuddee ay majazib, ndax mën nga noo indil ay leeral ci loolu, ndax mel ni ñu baree bari dinañ ko ittewoo xam ndax loolu yi daja nga ak moom fenn ci téere yi ku koy leeral wa ilaa lam ci mën a indil daal.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Taalibe Sëriñ Moustapha, maa ngi lay nuyu bu baax, macha allah, di la delloo ngërmande gi, macha allahu taala, ñaan borom bi mu nangul ñu ko te jéggal ñu. Waaw, xam naa mbokk mi ci suuf sax wax dëgg Yàlla mi ngi koy leeral. Jazbu majzub mooy minal jazb bi ci lañ ko jëlee. Jazb bi firi xëcc wala fiq. Maanaam ñi jëm ci Yàlla dafa am ñaari façon. Am na ci koo xam ne dafay dem jublu ci Yàlla ci wàllu masalan as sayru. Sayru mooy koo xam ne dafay masalan ci waxin dafay dox ci doxinu maanaa jëm ci Yàlla, te loolu yëpp nag ci xol bi rek la. Moom na ko waxkat ba waxee waru baqaa'ilin fulaan qad wasal lam yacrif il wusula min ayna xasal wusuluna bil qalbi la bil jismi hada huwa al wusulu inda al qawmi. Dafa lu ñuy tuddee sayru. Kii dox tey masalan tey comme ni ko mbokk mi di expliquer rek, gis nga ki nga xam ne ci sayru la def ba yegg ci borom bi subhanahu wa taala, kooku maratib yëpp da koy xàmmee ba tax bu gisee koo xam ne ndeysaan dafa nekk, dafa suubu nekk ci njëlbeen gi, ni muy manifesté woo day mën a xam ne kii de ci maqaama sàngam la toll. Ma ngoog bu fa toxaloo dem ci beneen maanaam daal moom comme tey ki nga xam ne rek tey dafa dox jëm Ndakaaru, xàmmee campement li fii mooy campement, xàmmee jam ñaajo, xàmmee Tëngéej, xàmmee Barñi, xàmmee Tëngéej, hakaza ba mu jeex. Booba masalan dafa am sayru, kooku mooy ëpp xam-xam ki nga xam ne majzub la. Majzub nag moom mooy comme ni ko mbokk mi waxee rek, koo xam ne moom dañ ko jëzbu, moom jaarut ci sayru, moom dafa tëb tëb rek ñu cëppeeku ci pays sunu borom bi subhanahu wa taala. Waaye nag lii seen différence ñoom ñaar, ki jaar ci sayru li muy man kële du ko man, ndax ki jaar ci sayru moom mooy gën a gaaw wala génne masalan si taalibe bu nekk ci problème, mu xam ne kii maqaama sàngam la toll, comprimé sàngam la soxla mu jox ko ko. Kii maqaama sàngam la toll, comprimé sàngam la soxla. Kii maqaama sàngam la toll, nangam mooy gàllankooram. Kii maqaama sàngam la toll, nangam moo koy avancé. Jeex na. Majzub nag moom yooyu yëpp moom fekkul ko ci, moom dafa toog toog rek ñu xëy ne ko cëpp. Bu ko defee day bëri lu muy umple, day bëri lu muy umple. Waaye ñaar yooyu moo am, as sayru ak jazbu. Jazbu mooy ki nga xam ne dañoo xëy xëy rek cëppee ko ci pays suñu borom bi, xëy na maqaamaat yëpp dañ ko leemal, moom xamut ko, jaarut ca sax nag far. Mu ngoo kee nag moom daf ca jaar, def ijtihaadam, def ay tahajjudaatam, def ay nawaafil xayriyam, ba borom bi subhaanahu wa taala jëlee ko ci maqaam yóbbu ko ci beneen, muy dagg par kiiraay, di dagg par kiiraay, di dagg bay kiiraay ba kare muy dugg ci xadratul ilahiya. Kooku moom moo gën a métti, waaye kooku la muy am ci xam-xam yemut bokkut ak kële. Mu ngoog ci gàttal daal mooy si loolu mooy différence bi. Bàyyi li nga def yow, bàyyi li nga def.